Barab bu ne la fay yëngu, kenn kenn ko fa def muy sëñ bi. Benn sëriñ it la murid di am muy sëñ Tuubaa. Kon nag waaye ngir sayam wi mu bëgg dara bañ koo kii takk te dara bañ koo tas, te dara du ko tas, ndax la mu bëgg rek ay am, ndax moom lu mu bëgg ci Yàlla rek noonu la ko Yàllay defe. Ndax moom lum sëñ Blaat mas na ma wax ne ma sëñ bi lu mu bind boo joti woon lawhul mahfuus danga ko ci fekk, waaye lu mu wax ci làmmiñam boo guddee fan danga ci teg sa bët. Kon ñaari tënk yooyu moom, benn nga dégg ci mag lu wér xam ne lii sëñ bee ko wax, loolu nee na boo guddee fan danga ci teg sa bët. Bu dee lu mu bind ci xalimaam nag, boo joti woon ci lawhul mahfuus danga ko fekk ñu bind ko ci nag, ndax moo wax ne aktubu naaxilan min allawhi wa min qalami wa fi hurufi lam amin. Kon nag war nañoo góorgóorlu te sant te xam ne njariñ rek lañ leen bëggal. Ndax sëñ Abdou Khadre dégg naa ci moom ba tàyyi mu ne ku ñuy liggéeyloo rek dañ laa bëgg añal. Taalib yi buñ masaa def dara rek, fu mu mës a dégg taalib yi yu ñuy liggéeyloo rek dana wax loolu: ah, ñooñu de bëgg nañ leen a dimbale, ndax kuñ liggéeyloo dañ laa bëgg a añal. Waaw, te sëñ bi lu tuuti rek, lu tuuti rek mas naa gis ku ko indil aw sayu mat, moom sëñ bi, moom sëñ Abdou Khadre mi, mu ne ko ah, lii de mën nga ci amee lu kawe sa njort, ndax maam Cheikh Rafal de lii la tàmbalee woon ak sëñ bi. Lu jóg rek say matt bu jeex rek mu yenoo indilaat sëñ bi sayu matt. Foofu la tàmbalee ab liggéeyam ci sëñ bi, ci la amee lu bari it ci sëñ bi, ndax boo sëñ bi day fanaanee bind te lu mu agsi matt mi day gaaw a jeex, te sëñ bi la koy ittewoo ci Mbàkke Kajoor, ci Mbàkke Bool ak ci njëlbeenu Daaru Salaam. Waaye lu ci ne waaw, moom képp moo koy taxanal, moom képp it moo koy walal. Moo tax loolu Musaa Ka naan ba mu dikkee Mbàkke Bawol daf ne waa kër ga Bawol may soq tey rooti di wal boor ak liggéey di ko joxe wol. Yëpp sëñ bi laa ko daa dégg mu di ko tari. Nee na loolu boobu Mbàkke Bawol la ko maam Cheikh Rafal tàmbalee. Loolu lépp nag nett ligi ngir bëgg ñun ñu ciy roy, ndax sëñ Tuubaa moom loo ci roy. Sëñ Fallu daf daa wax ne ab sëriñ waxtu wane war nañ lay wax ak baaxam ndax nga roy ko. Nee na lu mu la gën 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 waroo ji waroo xam nga ne mënoo àgg fa mu àgg, waaye nag fa mu tegoon ni tànkam war nga caa teg say tànk ngir roy ko. Moo tax daa wax ne daal ab sëriñ lu différence bi soree soree rek ab taalibe war na koy roy. Waaw, boo nee na boo royee fa nga man nag li ci des Yàlla àggale ko ci Yàlla, Yàlla dabu la ci ngene ci yéeneem. Waaw, kon nag la nañ góorgóorlu te ne ana bis boo xam ne ci jumaa ji sëñ Fall daa julli wax soxna sëñ Abdou Khadre, sëñ Fall daa julli day xutba ba mu yàgg mu ne yaar yaar rek a fi ne, mu mel ne ku ne ci xaal ci di xutba ba mu yàgg, nee na mu taxaw daal ne lislaam rek a fi ne ak sëñ bi góorgóor. Kon nag na ngeen góorgóorlu ci lislaam ji te bañ koo fayee, góorgóorlu leen ci kii nga xam ne am nañ ko waaye xamuñ lu mu doon. Waaw, daal ne nit du am lu ko jomb waaye dana am lu mu xamut. Waaw, kon nag ndax nee na bu la jombee danga ko dul mën a am. Waaw, waaye nag la nit moom toujours mu am lu mu xamut. Waaw, kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla na nu Yàlla dimbale ba njàngaleem sëñ Tuubaa ñu xeñtu ko te fonk ko. Kii ñu defal bis bi nag, dégg naa mu ne ma sëñ Tuubaa woo na ma ay yoon, waaye nee na ma Yàlla may na ma ci moom tawféex, ndax mujj na bu ma woo booba ndaw laa, ndax suratul xajj laa toll. Sëñ bi ne ma foo toll? Ma ne ko suratul xajj. Mu ne loolu kiimaan la di, ma wooloo la ci si sax sil hijjati nga toll ci suratul xajj. Nee na nag sëñ Tuubaa di nee na nag nee na téye na ma fa lu yàgg, woo na ko, nee na téye, waaye nee na mujj na ma seetlu ne mag ñu bari ñu bëgg a gis mbégteem sëñ bi, buñ nee ma ñëwal wuyu sëñ bi dañuy raaxaloo ba àndaale ci.
Ndax buñ demee rek danañ fekk jamaal, danañ dajeek jamaal ji. Waaw. Nee na loolu mu seetlu woon na ko ci sëñ bi. Kon nag maa ngi ñaan ma ne ci darajaam, mboolem ñu ñëw ci màggal gi ñëpp, Sëñ Tuubaa may ñu jamaalam ba suñuy itte yi biir ak yooyu bit yëpp mën a faju. Ndax wóor na ma ne moom lim liggéeyal Yàlla ak lim ko jëfal tax na Yàlla may ko tam waxal ko boppam it sax ne fu ma waaye wooyee di danaa la wuy si, waaye nag ya ki may woo na may woo ci lu ko mat. Loolu sëñ bi daata ma ko nettali moom. Ne ma loolu sëñ bi, nee na sëñ bi daana ko wax. Ne ma ku ma woo na may woo ci lu ko mat. Te nit ñi nag, sëñ Saaliw nettali na ma ne sëñ bi daal bis boo xam ne sëñ Saaliw damaa toog moom ñuy waxtaan ba mu yàgg mu ne ñi ci kees gi maa ñëpp dem nañ, ba mu yàgg mu ñu ne ko ñu dellusiwaat ne ko ah waaye dellusiwaat nañ de. Mu ne ca mu ne sa xel dewaat na ci sëñ bi. Mu ne waaw, mu ne sëñ bi daa am bis boo xam ne daa xaal ji daa ñëw, mu ne ñëpp génn. Nas tuuti mu génnaat ne xanaa damaa waxutoon ne ñëpp génn, ñu ne ko ah ñëpp dellusiwaat nañu, daa mel ne mënuñu laa muñ de. Mu ne ca alhamdulilah, ndax moo seet naa ne nit ñi man rek lañ bëgg. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Saaliw loolu daal koy defaat àll, mu daal di jóg delluwaat ci nit ñi. Daal ne kon nag daal ne nit ñi seet naa ko Sëñ Tuubaa képp moo leen ñor. Sa law fi ne di dama leen di ñeewante di leen yërëm ndax loolu. Ndax koo ci gis rek, koo ci gis rek sëñ bi àgg na ko foofu. Da lay wóor ne loola sëñ mën na cee dëgg ba dimbali ko. Ndax xol boo ci xar rek sëñ bi nga ciy fekk. Kon nag alhamdulilah, war nañoo sant. War nañoo sant ngir lu bari. Ndax Sëriñ Tuubaa ku Yàlla may tawféex, dafa am bis maam Cheikh Fall mu ngeen di wax wéradi. Sëñ bi yónnee ci sëñ Aliou Seye ak sëñ Matar Si leen dem leen seetal ma ko. Ñu dem seeti ko. Bañ ko seetee nag ñu ñëw ne ko ah, mu ne leen waaw, lu leen sëñ bi jox? Ne ko ah, danañu ngeen seetal ma ko rek, waaye joxuñu dara de. Mu ne ah, yéen di kon ki ngeen jigéen da du nit kuy seeti ko wopp xanaa danga ko jox dara. Ñu ne ko ah, ñu ne ko joxuñu dara. Mu ne toog mu yàgg mu ne ah, yéen xamu leen sëñ bi jox na leen dara de, ci seeni bët la ko def. Nas tuuti rek neeñ fekk neeñ kii lañ ngegenaay lañ ko fekk mu teg ko ci dënn bi, waaye daa leen jóg sànni ngegenaay, daal di wér fës as di waxtaan ne saafara ci seen bët yi la ko def. Waaw, kon sëñ Tuubaa noonu la mbirum demee. Fa muy jaarale mbiram du doon looy foog, du doon looy xam. Sëg dégg sëñ bi rek. Li ma mës a dégg sëñ Saaliw bu mosaa nekk guddi muy déglu xasaayid, day toog moom yàgg mu ne xasida lenn ma ci, mu ne man daal xasida moom li ma ci Yàlla def, ma ne ko waaw, mu ne moom loolu nga dégg gone yu ndaw yi di déglu ñu naan ko musiqa, musique, man noonu la xasida mel ci man. Bu ma séentuwutoon benn tiyaabee daa neex ci man. Bu ma sëlmalee gee te déglu ma ko daal, day mel ne néewu ma fi. Waaw. Te loolu it seetlu naa ne naka jekk noonu la ma Yàlla bindee. Waaw. Xam nga loolu kon mu daal di may nettali nag sëñ bi nee na woon xasida naaru góor la woo xam ne dañ koo wulli bam nooy, ñu teg ca ab gawar bu man ngawar, fo bu man ngawar boo xam ne boo ca waree rek mu yóbbu la fa nga bëgg a dem. Nee na kon xasida ku ko fonk, nee na ku ko fonk dana la yóbbu fa nga bëgg a dem. Nee na loolu la sëñ bi wax. Kon nag ñun ñi di taalibe war nañoo góorgóorlu bu baax nii ngeen wax, lii ngeen doon wax ci gone yi nga xam ne ñooy jàng xasida yi. Loolu am na lu ma ci sëñ Blaat ma sa nette. Dafa wax ne boobu ay étudiants ñoo fi ñëw, muy nettali nag ñi jàng tubaab léegi tey jàng xasida lool, mu neex ko lool ba am incha Allah. Mu ne ah, waaw, xam naa tubaab yi de li sëñ bi waxoon ne bu ñu xamoon ne nit ñi dañuy jàng, mu daal ne law xaayeenoo sirra ma fi sayri ma raamoo de, nee na lu mel nii la ci sëñ bi jubloon.
Bu xamoon, bu ñu xam tubaab yi xamoon ne dañuy jël gone yi jàngaloo leen ñu xam lañ xam ba noppi wàcc leen ñëw jàppaat ci man lay jàppaat ci sëñ bi de. Kon njaareem gi ñu doon wax ne seetloo seeni borom xam-xam, seen xulamaa un nafsi ay seeni muxbiroon ak yépp, ñu jël leen ñu ne leen yóbbu ko fu mel ne njaareem, mooy tax ni muy defaree nit ñi wàññi ko. Bu fekkoon xam nañ ne booba bu ñëwee ci taax yi nit ñi dañ jàng tubaab ba xam li tubaab yi xam ba noppi sànni ko fa ñëw jàpp ci sëñ bi, gën koo gëm, gën koo doyloo, kon tubaab bi duñ sàkku ma ñëw fi sëñ bi ñëw njaareem. Kon dafa mel ne sëñ bi lu ne da caa def liggéeyam, lu ne mu def ci defaram. Kon ñi di ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci moom waruñoo def lu dul lu ñu xam ne bëggug sëñ bi rek ñu ne ca, lu ñu xam ne ndigalu sëñ bi it ñu ne ca. Te it ngeen xam ne nag liggéeyub sëñ Tuubaa bi, ki ci gënal sëñ Tuubaa ci tomb yim daa tomb mooy ki boole jaamu Yàlla ak liggéey. Waaw, ndax ñooñu ba mu defee ay tombam ci Jolof dane ñi nga xam ne laa yaraw na al isaaba wala al adaaba mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla boole ko liggéey. Kon ko képp koo xam ne ba nga gën a jege sëñ bi, da ngay farlo ci jaamu Yàlla, fexe ba li Yàlla tere it nga bañ cee laal dara. Loolu boo ko gisee, ñaar ñi nga xam ne ñooy suñuy maraaji ci sëñ Tuubaa mooy ñem yar ak ñi ñuy tudd di ko tudd, ci loolu lañ nekkoon. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd di ko tudd, ku ci ne da nga gis ne kenn nangu du nangoo bàyyi liggéey sëñ Tuubaa kenn, ak taalibe bi du nangu kenn ëppale ko, waaye jaamu Yàlla doo gis kenn man ko ci. Soxna May mii fi mujj nag nee na moon sëñ Modou Moussa nee na koon sa ki ñuy tudd di ñu tudd dara du jariñ ci moom ci njëlbeen, dara du munta, dara du mën a jariñ ci moom lu tudd taalibe. Neen loolu ko. Kon sëñ Tuubaa moom ngir nga dugg ci néeg bi ba mën cee jariñ fokk nga amul taalibe. Li nga xam ne nag mooy li nga xam ne mooy tax nag yére yi nga war a yem la war a solal yépp mu solal la ko nga mën koo jege nag, mooy fokk da nga ci boole di jaamu Yàlla. Kon Yàlla nu Yàlla xiir ci jaamu Yàlla, tënku it ci ay ndigalam, ndax dafa bind ñu gis, mu jëf ñu fekke ko, mag ñi fekke ko, mu wax it ñu dégg. Moo tax mu ne layoon ak yéen ba noppi. Nee na nag ñi ma woo ñu wuy si wàcc, ñi ma woo ñu wuy si wàcc nañ, maa ci des. Ñi ma woo te wuy si wuñ wàcc naa, ñoo ci des. Kon alhamdulilah bi ñu Yàlla tawfeexalee ba bañ bokk ci ñi mu woote ñu wuy si, war nañoo sant te nag jiima tënku ci ndigalul sëñ Tuubaa, ndax bari na lu jafe-jafe bu nit am te wuuteeg ndigalul Yàlla moo ko teg. Ndax Yàlla daa gën a xam ñépp. Sëñ Tuubaa it li ko ñor lool mooy lim fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëdd ko, dafa ñëw soññee ci te man ci ñépp ci soññee, weexalaat ko it ba mu weex tal, mu ne ngir maa ngi ni jaar leen ci. Boo yëree ay mbindam da nga xam ne soññ na taalibe yi ci ñu bañ a def dara lu aram. Boo gisee mu ne wa'tasiroo min allasi ay xantum bi kawnihil xaraama aw sanantum, yéen ñi ma yaakaar ñëpp digal naa leen lu leen wóor ne lu araam la wala wóoru leen waaye yéen a nga koy nattable, na ngeen koy wàcc, na ngeen ko wattandiku. Kon ku yaakaar sëñ bi ku ne lu la wóorut sax araam naam araamut, yoon muy la nga sëñ bi aaye na la ko. Tey ba ñuy jébbalu ci sëñ bi dañ ko wax ne ko loo ñu digal ñu def ko, loo ñu tere ñu bàyyi ko. Moo tax war nañoo góorgóorlu ci loolu, war nañoo góorgóorlu ci lim waxoon ci Masaalik ne wa arghabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati. Nee na ñi faatu ñëpp boo leen yeewoon ne leen lu leen gën a ñi faatu ñëpp armeel yoo demoon yee leen de jim leen a dekkal ne leen lu ngeen gën a bëgg ci àdduna, dañ lay wax ne ay ku ñu mënoon delloo àdduna ñu amaat fa lu mat 30 minutes rek ba man fi jaamu Yàlla. Walaw sooy xatan faxat li yaxmaloo saalihatan tanfahum in xafaloo. Koo ci ne du la wax dara, du la wax dama bëgg nangam, du la wax dama bëgg étage, du la wax dara. Li ngay wax mooy ku ma delloowaatoon àdduna donte 30 minutes ma jaamu ko Yàlla rek ñu soog ma dellu si waat fii. Sëñ bi nag nee na kon ñun ñi ko xam tey dund Li des ci suñu dund war nañ ko jéem a màng màng muy profito na mu gën a gaaye ngir fexe ba loolee nga xam ne wóor na leen da nga ci àgg. Ndax sëñ bi nee na woon muus ak muus rek bindoon na ci kii, bind miim ak waaw, bind noon ak noon ak waaw, daal ne nit ki àllaaxiraa ngi nii ci kanamam, àllaaxiraa ngi nii ci gannaawam di ko dàq, addunaa ngi nii ci kanamam moom nit ki mu di ko dàq. Adduna mii mu doon dàq nag miim ak siin la bind, siin ra. Loolu sëñ bi laa ko toxale. Mu ne mes adduna ji muy dàq mes rek, àllaaxira mii ci gannaawam nag mi ngi koy dàq noos. Neen loolu la sëñ bi nee na nag xam nee na sëñ bi daal ne sëñ Demba Kebe la ko sëñ bi nettali yoon, mu ne ko bu fekkee nit ki xam nga luy pexe, bu fekkee nit ki bëgg na jàmm am, day teel a wëlbatiku dajeek àllaaxira mi ci gannaawam di ko dàq. Bu teelee dajeek moom rek nee na jàmm rek kay am. Kon nag mel na ne ñun ñi ne ci àdduna li ñu war a def mooy teel a wëlbatiku jëm ci Yàlla. Buñ ko defee rek jàmm doo ngay xew, te jàmm rek lañ bëgg. Sëñ bi digal nañu ne sa mboolem liy yëg ci saw yaram na nga koy takk di ko régler ba xam lu ne fu muy dugg. Wa kun uqayya daabital xawaasi fi kulli waxtin xaafisal anfaasi. Sa noog gu ne nga di ko peese. Loo ci xam ne dëppoo na ak sariya nga ànd ca, lu ci wuuteeg sariya nga sànni ko. Li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjil. Ndax fi ne wurus, sëñ bi ne noy gu nit noy buñ la ko génnee loon wurus la wu gànjaru woo xam ne buñ la ko wanoon da nga ne man xawma ne am naa wurus wu mel nii. Ci kaw boo ko defee ci lu neex Yàlla, dàkk lu neex Sëñ Tuubaa def ko ci. Buñ la ko génnee loon da nga ne man xawma ne am naa wurus wu mel nii. Nee na wurus woowee boo ko xamoon mën nga ci jënd trésor. Yumkinu an yastariyal kansa biha laa yatanaha xayruhu fantamia. Nee na mënoon nga ci jënd trésor boo xam ne du yiw wa du jeex mukk. Loola nag boo ko bëggee man mooy da ngay fexe ba sa bànneex bii, sa xel di kondir sa bànneex. Waaye boo fexee ba bànneex di kondir sam xel, ci kàmb nga jëm. Sëñ bi nee na wa xaqala kajxal qaidal hawa wala taxkis fa tax wi xadabal mawla ala. Nee na boo fexee ba sa bànneex di kondir sam xel rek, nee na merom Yàlla ci ngay jëm. Wala si min nafsa bi dikril mawti wa hawlihi maxa tirasil fawti. Nee na sa bakkan bii waxtu ndee ko fàttali dee. Sëñ du xaj daana ko wax. Xam nga mbëri làmb yi, mbër ma làmb dégg naa ba tay mu nettali ko ne am na mbërum làmb moo fekkoon ci mbaar mi di ñaan lu de daanaka waaw. Waaye nee na ba ma waxee ba daanee de dama ne ko ah man de bëri benn laa ci xam mu am njëriñ. Ah mi ngoog noonu xam nga wax tur waaye nii la suñu nett la ko tey. Nee na ma ne ko bëri benn laa ci xam bu am njëriñ, bëreeg sa bakkan ba daan ko. Nee na burut boobu rek amul njëriñ. Kon nag nañ góorgóorlu ñun ñëpp ci bëreeg suñ bakkan.